Sëriñ Mor Makhoudia Mbaye mi waxoon ni moom moo mokkal xasida ak Sindidi ca jamonoy borom Touba ba Sëriñ Touba naan ko waaw góor, sëtam lañu toogal dereetam, waaye ku donn maam yi lañu toogal tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom longoor, borom daara ji, borom asraar, borom àll bi, waaye borom tool yi, moom la ñu toogal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom. Dama naan guléet ngeen koy gis ci kanamu internet bi mu génn wax. Lan moo ko waral? Mooy jamono dox ba dab ko. Allô Sénégal daw ci àll bi ba gis ko ngir ay jalooreem, ngir ay jëfam yu ñu yàgg a gis, yàgg koo teg bët, waaye yàgg koo dégg ci àll bi. Ku yàgg a dugg ci àll bi nag xàmmee nga xar kanam gi, xam nga jëmm gi. Tey nag li tax ñu seet si ko mooy dañoo dégg ni Ousmane Sonko la am na ñu ciy jug ay pexe ngir mu bañ a am. Dox nañ ba ñëw ci këram gi, ba ci àll bi, ba ci daaraam ji ngir suul fi ay coow. Tey nag sëñ bi dafa fas yéene génn wax ñan ñoo nekk ci ginnaaw lool. Borom longoor, borom xasida yi dina ko leeral tey. Tey dinañ fas yéene waxtaan ak moom ci mbir Ami Collé Dieng. Sëñ bi dafa am njaq lu mu fi yor loo xamante ni ku ko mës a laal tañ naan sa xel dafa tàggalikook yow, wér nga. Ndax sëñ bi dañuy jox ci njaq li ñu yóbbu, ndax sëñ bi dafa am luñ fi suul, wala sëñ bi dafay def dara ngir Ami Collé Dieng? Danañ ci waxtaan ak moom. Waaye li ma bëgg ñu tëjee ko, mbër dafay ñëw ñu samp ko ba mu dégg roi des arènes, mbër ñëwaat fi ñu sampaat ko ba mu dégg roi des arènes. Tey nag dañoo ñëw yëg ni am na mbër mu fi ñëw dem diggante Modou Lo ak Sa Thiès, kan moo fi yegg si? Dinañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, nuyu nañ la, bàyyi la nga nuyu sa soppe yi lay seetaan fii ci Allô Sénégal. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira llaahu laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka siraatan mustaqim. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu sénégalais bu ne fam nekk, fekk nañ ko fa mu toog, ñu jox ko loxo ne ko asalaamaaleykum.
Macha Allah. Ñu ñëw ci daara ji fekk ku nekk di dem ak a dikk, ñii di yéeg, ñii di wàcc, ñii di dem, ñii di dikk, ñii di woote. Sëñ bi, mu mel ni ñu ngi lay sas ay liggéey yu baree baree bari, am yoo xam ne yaa koy liggéey sa liggéeyul bopp, sa loxol bopp, am ñoo xam ne sax dem nga ba ndongo yi ci daara ji nga koy santaane. Ñu xam yan ak yan ngay fa, yan fànn ngay liggéey ba nit ñi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw di wuy si.
Waaw, liggéey de moom bi ci jiitu mooy xam-xam moom bi ci jiitu mooy xaw ma bokk ci.
Dëgg la.
Bi ci topp mooy ba jàngi jotee jàngi woon nañ. Te dañuy doomi daara. Juddoo ci daara, yaroo ci daara.
Dëgg la.
Nit ñi nag aju faju rek leen fi indi. Moo tax fu ne la ñuy jógee ci biir Sénégal di ñëw di ñaanlu si. Lépp ci nit ñi nag li ñuy ñaanlu mooy fi jamono toll rek.
Waaw.
Mbirum këyit. Ñi wére di yaram.
Ndeysaan.
Ñi ubbiku. Waaye ñun nag Yàlla dañoo dimbale ci fànn yëpp.
Waaw.
Yëpp Yàlla dañ cee dimbale ba bañ am ci ubbiku. Ba képp koo xam ne daal Yàlla boole nañoo yow.
Waaw.
Nga ñëw ci ñun. Say aju dugg, say aju egsi ci ñun. Bu soobee Mawlaana ci kàttanu Yàlla dana saafara ko.
Li ma tàmbalee léegi laay dikk, ndax dama wax ni am na liggéey yoo xam ne yaa koy defal sa bopp, am yoo xam ne da nga koy santaane ci ndongo yi ci kër gi yi nga xamante ni yaa leen yar, jàngal leen. Bokk na ci yi nga xamante ni doo ko dénkaane, doo ko santaane, yaa koy defal sa bopp, muy nopp. Lan moo tax nopp fu waay mënti jóge bu ñëwee yow yaa koy defal sa bopp ngir yaa ci wóolu kase sa loxo dong?
Waaw, xam nga nopp day mbir mu doy waar. Ndax képp koo xam ne ñëw nga di ñu noobloo nit.
Waaw.
Te ay caaxaan tax laa jug. Duñ la ko defal.
Ah.
Déedéet. Ki la tax Déedéet.
noobal kuy caaxaan.
Ki ñu koy defal mooy koo xam ne ki nga koy def da nga ko fas yéene takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Kooku lañ koy defal.
Waaw.
Waaye kuy caaxaan moom. Kuy caaxaan moom boo ñëwee. Kuy caaxaan moom boo ñëwee. Boo liggéey loo gis da nga xam ne ñu na.
Kuy caaxaan bu dikkee loo gis, mais ku ñëw ne soxnaam da ko wor, wala ku ñëw ne damaa bëgg fas soxna ci farata, ku ñëw ne borom kër gi ma am kat du ma jot ci alalam, wala borom kër gi ma am kat nangam, kooku fooy jaaree ak moom?
Waaw, kooku moom dañ la liggéeyal noob goo xam ni.
Waaw.
Bu dee sa soxna dalaa wan ginnaaw.
Waaw.
Bu la neexee dootu yendaal la. Waaw, yendaal kay bu ko defee yow la neex ci kàttanu Yàlla.
Te doo génn daara ji.
Déedéet.
Fii ngay toog liggéey liggéey bi.
Liggéey bul coupé sa téléphone, boo coupé sa téléphone dañuy def nga gis.
Waaw, dama gis ni génnoo internet, dama gis ni génnoo àll bi, dama gis ni tukki woo tukki wu sori, demoo fenn, fii nga toog àdduna bépp di la fi fekk si.
Mu mel ni yaa ngi càngaayu ubbeeku ak bayre yoo xamante ni ku la gis dala ciy ñee ba mu ñëwee dañ la koy mën a laaj.
Waaw, loolu moom nekk ci ndono rek la fi maam yi bàyyi woon, dara jugu fi.
Waaw.
Ndono loolu lañ ñaar rek. Liggéey nag ba am ci son wàll.
Ndeysaan.
Waaw, waaye da nga xam daal sëñ Mouhamadou Lamine, ku say aajo not faju doo ñu xam bañu ñaan loo. Waaw.
Kon ku dawal otom ñëw ba ci àll bi, xel mu dal lay am.
Waaw. Képp koo xam daal ah say aajo not faju doo ñu xam.
Mais ubbeeku gi ngay liggéey, sëñ bi?
Waaw, ubbeeku gi moom dañ koy liggéey ci fànn yu bari, ndax nit ku ñëw di ñu ñaanloo, bala ñu laa ñaanal dañ lay seetal ba pare, listixaaral la. Door a xam sa biddiw, door laa mën a ñaanal.
Waaw.
Waaw.
Léegi boo gisee biddiw bi xool.
Boo gisee biddiw bi nag, lam laaj nga door ko def.
Ci wàllu ubbeeku.
Ci wàllu ubbeeku.
Ci wàllum kayit.
Wàllum kayit tamit, wàllum kayit noonu lañ ciy ñaanee. Képp koo xam da nga ñoo woo, du ñu ñaan loo ci wàllu kayit, danañ la ci ñaan ba nga am ci résultat. Waaye nag balañ la cee mën a ñaan tamit dañ koy xool ba pare rek. Dañ koy listixaar ba pare xool ko.
Mais am na ñoo xamante ni mosoo gisanteeg ñoom lu dul fii la ñu yegg siwaat, te jëflante nga ak ñoom ba ñu am këyit, ñëw ci yow, indi la sërite, indi la yóbbal, ne la alhamdulilah, ne la jërëjëf.
Nit def na ci àll bi 30 at. Ma xamanteeg moom.
Ndeysaan.
Ñu déggee ci téléphone. Fii may wax yow mi ngi Sénégal ci réew mi.
Ah, te mënul woon a ñibbisi.
Déedéet.
Nga jaar ak moom fan?
Ma jaar ak moom ci ñaan Yàlla rek.
Dugg ci àll bi.
Dugg ci àll bi rek, toog ci sijaada bi. Bay aajoom faju. Kooku da lay dénk boppam sax ba jox la cër boo xam ne day dépassé cërum nit.
Ndeysaan.
Waaye da ngay xam ne nit nga rek mu génnoon nit benn yoon.
Mais da nga wax léegi ci njëlbeen muy ñi nga xamante ni yaa ngi leen di dimbali ci tawatuk yaram bi ma bëgg ñu njëkkee ko mooy jigéen ñi nga xamante taxaw nañu mënuñoo am doom. Sëñ bi, loolu métti na. Am na ñoo xamante ni jaral na leen ñu tayle seen àdduna wala sax joxe alal ju bari ngir bëgg am doom, bëgg doom dong dong, sëñ bi.
Loolu li koy def mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw lu yàgg am doom, amuñ doom, li koy waral mooy xeetu col gu bon gi ñuy sol moo koy waral.
Waaw. Ndeysaan.
Bàyyi seen awra yi ci biti. Loolu moo koy waral. Léegi nag boo ko defee, bala ngelaw duggee diggante bi sa gee rek, yàqu nga. Il faut dañ koy dindi rek.
Ndeysaan.
Dañ koy tojtal mu door toj.
Nga def nan pour nit ki am doom?
Bu nit ki bu ñu wooyee jox ñu turam ak turu ndeyam ak turu baayam ak asam rek.
Nga xam yoon wi.
Ñu xam yoon wi.
Li naan bal ba tàkk na.
Dañ koy dindi ci saasa.
Ndeysaan.
Mouhamadou Lamine, man ñaan ci ku wër ba tas.
Waaw.
Amul résultat, kooku laa mën a ñaanal.
Maanaam ki wër ba bëgg a dee.
Ki wër ba bëgg a dee.
Ki dem ba weddi sëriñ.
Ki dem ba weddi sëriñ sëpp amut fa mu jëm. Kooku Yàlla dimbali ma ci.
La ilaha illallah. Résultat rek.
Résultat rek.
Mais àll bi yaatu na, gàncax gi, rawatina période bi ñu toll nga xamante ni dugub gaa ngi ñor, gerte gaa ngi ñor, nga ciy liggéey néew kàttan nag, sëñ bi.
Waaw, néew kàttan moom ay garab la yuñ composé. Ndax néew kàttan moom mooy koo xam ne sa awra dafa dellu.
Waaw.
Awra wu dellu nag li koy def mooy di ci fo.
Maara day taali.
Di ci fo wala ngay mballu, loolu mooy delloo awra. Ndax awra sidit la. Sidit nag day bàyyi.
Dëgg la.
Boo ci dee fo bu yàggee day bàyyi. Ak bant rek boo ko yoroon di ci fo nii bu yàggee day ruusaan ba jee.
Day ruus de.
Waaw, loolu sidit la. Ñun nag dañ koy dindi ci saasa. Waaw, ndax garab gi ñu lay jox nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Waxuma kartan, waaye da lay may sa doole bopp. Sa doole bopp.
Waaw kay.
Mag mi am 70 at ak ki am 80 at ak ki am 30 ans ci am. Ndax bépp xeetu jàngoro bu ne seeram da koy dindi. Ballonnement, ndoxum siti, hémorroïde yëpp da koy dindi.
Ah, moom garab gi.
Moom garab gi.
La ilaha, te ci àll bi nga koy liggéey.
Ci àll bi lañ koy liggéeyee.
Te tawféex. Ah, sëñ bi, balaa maa ñëw nag jàll ci yeneen i wàll yi, ndax bëgg naa ñu waxtaan ci hémorroïde, bëgg naa ñu waxtaan ci ndoxum siti, bëgg naa ñu waxtaan ci ubbeeku, bëgg naa ñu waxtaan ci kaaraange, bëgg naa ñu waxtaan ci waaye kaaraange itam ak bayre faw ñu teg fa suñu baaraam. Kaaraange tul wala kaaraange belende, jamono ji dañoo toll ci jamono joo xamante ni boom nañ nit yomb na, rey nañ nit yomb na, agressé nañ nit yomb na. Kaaraange pour mucc ci yooyu, sëñ bi.
Man nag kaaraange bi ma yor mooy bu egsee ci yow da ngay të nit ñi. Ku të nit ñi nag li nga bëgg def lépp da nga ko def.
Wax dëgg Yàlla.
Foofu laa toll ci kaaraange.
Kaaraange bi ngay defaral nit ki.
Bi may defaral nit ki da ngay të nit ñi.
Mbedd mu la neex jaar, heure bu la neex tukki, doo am fenn sens interdit, kaaraange gu la am. Ku la du mooy paralysé. Waaw.
Ku jéem a def ci yow.
Da ngay paralysé. Nit kay bu paralysé, bu ay sidditam taxawee, dootu mën dox, dootu mën dox jëm fenn.
Ku lay jéem a liggéey yóbbu sa tur ci sëriñ dootu ko defati.
Du mooy kay jël day wax.
Allahu akbar.
Koo xam ne soo doxee neexu ko, ba sa programme neexu ko.
Waaw.
Ay sidditam day fasu.
Da nga ko éliminer ko.
Donc say si ku sidditam fasu dootoo mën dem fenn.
Tarkal la de. Mais am kenn ku ñu naan Ami Collé Dieng, sëñ bi du ñàkk ndongo yi dox nañ ba nga dégg vidéo am ci sa kër gi wala yu ni mel. Ñu gis mu amoon taar, amoon itam avenir ba ñu bëri doon ko bàyyi xel ci wàllu musique, ndeysaan. Mu jékki-jékki rek daanaka loolu lépp mel na ñu naan phrase xëddéem, mu mel ni daa tàqale kook sagom nag, sëñ bi.
Waaw, loolu de gis nañ vidéo yi, ndongo yi indi nañ ko fii bañ gis ko ci internet bi. Ñu ko ñëpp gisee.
Waaw.
Waaye dañoo war a xam ne ñoom artistes yi, dañoo war a xam ne bu ñu doonee artiste dañoo war a xam seen bopp.
Waaw.
Nit du gëm boppam, day xam boppam. Fi ñu toll nag, bu ñu fa tollee nag, dañuy bàyyi nit ñi seen jëmm.
Maara day taali.
Waaye Ami Collé Dieng moom nga tudd nag, na nga xam daa am ay rawaan. Famille bi mu bokk dañoo am ay rawaan.
Ah.
Waaw, dañoo am ay yëf de.
Te moom xam na loolu.
Ay famille ma la gën a xam loolu.
Baa du wees. Baa jug du wees.
Dañ ciy jug rek. Bu ci jugut moom ci léeba nag lu pen rek. Waaw, fa lay tàbbi.
Buñ la ko indiloon tey.
Buñ ko indi woon tey. Ci kàttanu ak Yàlla.
Ndeysaan.
Bala mu mat 24 heures mu dellu ci actualité am.
Dama gis nga yor fi ay cangat yu doy waar, ma gis nga yor fi ay ñaq, ma gis nga yor fi sax wanagu biir, te loolu ci mag ñi laa ko daan gisee. Tey boo ñëwoon ba jël Ami Collé Dieng ne koy laggal ci wanag wee, jël njaq li sangoo ko, nga yaakaar dina génn ak xelam?
Bu ñëwee, bu àndee ki bokkam ñu indi ko.
Waaw.
Buy dem mooy doxal boppam. Fu mu mën a jóge ci réew mi, mooy yóbbuwaat boppam.
Si nga yaakaar ni lim nekkee def def amu ci.
Maanaam te nit ñi yombut comme ni ma ko waxee.
Waaw.
Te nit ñi yombut. Dakar capital la. Day réew moo xam ne réewum bopp sa bopp la. Da ngay bëre ñu bëre dal sa kaw, bu bëriwut ñu bëre dal sa kaw.
Maara day taali, ndeysaan, rawatina ca la mu ne.
2025 bi nag gis nga li ci faatu ci kilifa.
Waaw.
Kilifa yu jiite mbooloo. Li ci faatu ci kilifa gis nga ko. Buñ ko doon lim mën na 20, 20 kilifa. Kilifa yeeg borom daraja yi faatu mën nañ 20 nit yoo xam ne ay mbooloo lañ jiite.
Waaw.
Ay boromi tur.
Ndeysaan.
At mi mooy atum balaa moo tax.
2025 bi.
2025 ndax ndox mi moo ànd ak tooke moo tax.
Te gis nañ ni itam ñu bëri ñoo xam ne siiwoon nañ ñi ngi wàññeeku itam ci 2025, rawatina jeunesse bi.
Waaw, loolu li ko def mooy ñàkk kaaraange rek. Kaaraange, ñàkk kaaraange. Nit du bàyyee boppam nit ñi. Ku bàyyee nit ñi sa bopp ñu def la ak basang. Ak basang moom ñaar rek la man.
Waaw.
Toog di werante ak toog di lekk. Dañ lay nappaaje. Foofu la réew mi toll.
Oh, maara day taali. Mais le 8 bi Ousmane Sonko woote, opposition bi woote, wennu dat, wennum daje, wennum réew, ñaari woote. Sëñ bi, loolee ba critique bi du kaa.
Waaw, critique bi moom ak lu mën a xew. Ousmane Sonko dat bi mu jàpp moo ko xamal boppam. Le 8 ji mu jàpp moom la concerné, moo ko jàpp.
Waaw.
Waaye révélation dana am nag.
Révélation dina am.
Dana am. Ndax Ousmane Sonko le 8 dana doxe noo xam ne du arrangé waa Pastef. Waaw, dana am ñoo xam ne ci biir Pastef du leen arrangé. Waaw, te Ousmane Sonko tamit bu woote woon bisub Tabaski.
Waaw.
Nit ñi dañu bàyyi seeni xar yañ waroon a fees dem wuji ko. Loolu la Yàlla dogal.
Raw kon le 8 bii ñu ko ciy toppandoo.
Opposition bi koy toppandoo.
Waaw.
Ah, pour ñu am ca ndam dana jafe lool. Pour ñu am ndam dana jafe lool.
Da nga gis ni wooteewu Ousmane Sonko bi baatin am na ci.
Waaw, Ousmane nag ku Yàlla dimbali la. Ndax ku xeex ak état.
Waaw.
5 ans mënuluñ la dara. Loolu moom beneen mbir la, coobare Yàlla la. Loolu moom coobare Yàlla la.
Ndeysaan. Bu bëggee am ndam ci le 8 bi, sarax yu muy génne, taxawaay bu mu nar a am, ban couleur la war a sol wala nu mu war a taxawee?
Le 8 bi bu ci bëggee am ndam, bu mu sol yére wolof.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko bu mu sol yére wolof.
Ah.
Sol super sang bu rafet wala costume. Dëggal boppam bu ci bëggee am ndam.
Yaa ngi may fàttali mitigam ba mu defoon Kër Massar de.
Waaye saa bu solee yére wolof gooy gooy li mu bëgg du ko am. Dëgg la.
Faaw mu takk ndigli.
Faaw mu encadré boppam, dëggal boppam, il faut mu def ko. Ndax opposition bi duñ ko may dara.
Waaw.
Duñ ko may dara.
Waaw, mais sëñ bi, da nga fay samp ay mbër yu doy waar, ñii dégg daali, ñii dégg roi des arènes, ñii tukki, ñii dem ak ñëw. Tey mbër moo xamante ni nekk ci digg carrière am, gaar gàllankoor dal ko, muy bébé Elton, ba mi ngi nii génn réew mi bëgg a faju ji, sëñ bi.
Dañ ko seetaan.
Moom bébé Elton.
Dañ ko seetaan. Kuy dox ci yoon te àgg, say bokk la seetaan.
Oh.
Yoon wu jub xocc. Ku ci dox, lu mu yàgg-yàgg da nga àgg.
Mais luy pexe ci moom?
Li pexe ci moom mooy ay bokkam encadré ko rek.
Ndeysaan.
Ndax li ko dal du fajum tubaab kese, ay yëf da cee ne. Ànd ak yëf. Bu doon fajum tubaab rek du jar muy gën réew mi. Sénégal am na ay hôpital yu compétent.
Kon bu demee itam, bu dikkee, faaw mu laalaat njaq li, faaw mu laalaat mbir yi.
Il faut mu duggaat àll bi ba gis ku ko Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Da ci yaram wi lépp mën a dañ.
Waaw.
Mu mën a continuer ay entraînement.
Ñaanal ko. Alhamdulilah. Ah, yan sarax nga ko gisal tey jamono ji yoo xamante ni mën na koo arranger nii?
Yi ma ko gisal de, sarax yi ma ko gisal moom, na ñibbisi ci ay bokkam ba toog ba egsi.
Waaw, ñu xoolal ko.
Ñu defal ko saraxub dugub.
Ah.
Dugub.
Dugub.
Dugub rek. Cere rek, fonde rek.
La ilaha.
Loolu moo di saraxam.
Dugg na ci àll ba nag. Laa ilaha illallah. Mais sëñ bi, dañ la ñëw nag fekk sa daara, fekk la ci àll bi, fekk la ci tool yi. Jamono ji nag ñu xam ni jot amul, rawatina ci période bi ñu nekk, ndax bu dul daara ji rek, tool yi la, àll ba. Loolu la la fi maam yi bàyyeel, loolu la fi waajur yi bàyyeel, yaa nga ca. Ndax ku la gis dalaa fekk si déplacé wu. Àll bi sori na, métti na, rang-rang la, waaye nit ñee ngi déplacé wu di ñëw. Lenn nag moo ko waral, mooy toog ci ndono. Lenn moo ko waral moom mooy toog ci baatin, toog ci xam-xam, waaye toog ci ay résultats surtout. Def résultat ba nit ñi xam la, nit ñi di la wootee fu ne, di ñëw fu ne. Sant Yàlla la, alhamdulilah. Moo tax dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak soppe yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel. Ah, dama gis kànnaar gi jege la de.
Kànnaar bi nag du ku jug rek mën ko am. Am gi ndimbal Yàlla lay doon.
Ah.
Xaalis ba wu ko fi di.
Déedéet.
Lii xaalis ba wu ko fi ak daraja. Ndimbalu Yàlla tax nga jot ci.
Yow lay neex nga xool nit ki ak biddéewam ak la muy àndal ngir mën ko ko defal.
Wa aatu ilayha abwaabuha. Ab néeg ku ci jaar da nga jaar ci buntu. Kër sax boo ci jaar da nga jaar ci buntu.
Kon est-ce que du nit ñi ku nekk attanul kànnaar gi daa diis?
Kànnaar bi du ñëpp ko attan.
Am nañu seen bopp oyof ba attanuñ ko.
Man am ñoo xam ne boo xasee tëj, fañ toog dootuñ fa mën a jóg. Seen lépp day taxaw.
Laa ilaaha.
Seen lépp day taxaw. Añ ak reer ak ndékki rek ci la ñuy yem. Seen activité yëpp day taxaw.
Oh, looy tàggatoo kon? Laa ilaha illallah. Dégg naa dëgg de.
Waaw, di ñaanal mbokk internet yi rek.
Ndeysaan.
Waa Allô Sénégal mi ñu seet si woon tey. Sàkku ci ñun lii. Ngir ñu waxtaane ko réew mi.
Waaw.
Ndax lii askan wi ñoo ko sàkku ci ñun.
Dëgg la.
Ngir yaatal xam-xam bi.
Waaw.
Te xam-xam xawma bokku ci. Saa boo amee xam-xam te xamle woo, boo ëllëgee Yàlla da la koy laaj.
Dëgg la de. Waaw.
Saa boo ëllëgee Yàlla da la koy laaj.
Dëgg la de.
Dafa bokk ci ponk yi. Ndax ba ëllëgee Yàlla la laaj sa xam-xam.
Waaw.
Ci loo ko passé. Sa alal ci loo ko dépassé. Sa ndaw ci loo ko jeexale. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ginnaaw bi ñu bokkee fi ñu bokk ba pare.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi ñu bokkee fi ñu bokk, ndax nit du sàkk askan. Kenn ku ne sunu borom mooy xool askan wa ko neex boole la. Waaye askan wi mu ñu boole nag, sant nañ ci Yàlla bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Maa di dellu di ñaan la, di ñaan réew mi jàmm rek. Nawet bi ñu génn.
Waaw.
Mu ne nawetu jàmm. Koor gi ñu dëgmal. Ak événement yi suñ kanam rek. Yëpp nekk événement yi jàmm.
Alhamdulilah.
Fekk ko tatal ko.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbégte buy am yaakaar naa ci ñun la bawoo, ndax ñun ñi ñëw déplacé wu gis ak moom, toog ak moom, jotaayante ak moom, weccoog moom i xalaat ba pare itam mu conseillé ñu, yaatal ñu ci lu baree baree bari. Moo tax dañ koy jaajëfalaat bu baax a baax, xam ni dëggi dëggi xam-xam am na.
Dëggi dëggi baatin am na. Jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.